Juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.
Suñu père, jërë ngeen jëf mbokk internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Suñu père lañ taxawal nag, gëj ngeen koo gis, muy père Ngagne Diagne. Waaw, ñu amaat mbégte ak contentement rek ngay dugg si ci stade bi, ñu seen la daw gàttandu la, dékk la suñu micro, jàngaat ci yow. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen ziar.
Lamine, maa ngi lay fay, di way waa Lutte TV yëpp, di leen siyaar, di sant bu baax. Waa di la wax maaleykum salaam.
Maa yaa ngi jàmm, dañ laa nam.
Waaw, gëju ma fi. Ah, Franc ak kii seetaan naa ko fii. Waaw, xam nga nag comme yéen lépp ci combat yi ay mbapat la, te man mbapat dama cee doyal. Waaw, dama doyal ci mbapat. Ay combat arène laa soxla, te actuellement nii war nañ cee liggéey ay lamb arène, lambi arène. Bien vrai que am na politique bu promoteur yi def naan ram lamb yu fees, dëgg la, baax na ci ñoom parce que dina leen permettre ñu mën a récupérer seen xaalis. Waaye nag combat arène nag, dëgg yàlla, war nañ cee gën a taxaw muy gën a am. Waaw, bu mel ni comme Franc ak sox bi passé, lambo arène la, parce que dañu indiwaat Pikine, indiwaat Parcelle. Bu leen fàtte ne Parcelle mooy troisième département ci yi nga xam ne lamb dafa am doole ginnaaw Pikine. Ginnaaw Pikine mooy deuxième bi sax presque ak Géejawaay. Voilà, bul fàtte, bu leen fàtte loolu. Moo tax derby bi koroog mel ni mu mel. Voilà, yu mel noonu nag dañ koy soxla, waaw.
Combat Sokh ak Franc, dayo bi mu am, lan moo ko may? Parce que ñu bari yaakaaruñu woon ne danañ feesal arène bi. Lan moo ko may dayo?
Non, li ko may mooy Franc dafa tëj làmb. Franc masul dégg muñal. Franc, lutte traditionnelle bi da ko tëj ginnaaw rëg-rëg presque moo teg tànk. Làmb dóor bi, 10 combats 10 victoire, ku ko am ci làmb xam nga ne kooku champion la. Te Franc dafa am yoon wu leer mu muy dem, te c'est un grand champion. Di dajeeg nag xale bi nga xam ne Ama Baldé, Eumeu Sène ak Boy Niang ñoo ko cautionné. Looloo réel combat bi.
Kon communication bi Ama def, Modou Lo def ko, Eumeu Sène def ko, am na lu mu yokk ci la.
Mais ñoo ko cautionné, ñoom ñoo cautionné xale bi. C'est-à-dire ñoom ñoo ko defal procuration ba mu toll ni mu toll. Soq liñ ko defal fii dimanche jooju. Mais attention, néew na mbër mu ko am, daanu na, mais bu mu découragé na, xam ne mbooloo moomu Pikine indiloon ko mi ngi waat ci ginnaawam, na préparé waat ak beneen sortie. Ñooñu ñoo amplifier combat bi. Avant goût Modou Lo Ama Baldé la combat boobu, avant goût la woon. Voilà li lay wan ne Modou Lo Ama Baldé, misaal bi moo doon loolu, misaal bi moo doon loolu. Moo tax bu fi amoon dañu naan nan la ñuy def ak billet yi ba nit ñi mën fee xaj. Voilà.
Combat bi jeex, Franc instant bi am na ñu koy wax doomu dàngu, ñu ngi koy wax digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Guy gi, ñu ngi koy wax digganteem ak Quench ak yeneen adversaire ba ci Diène Kaïré. Mais moom nee na Lac de Guiers numéro 2 la bëgg mu may ko sens wala Eumeu Sène. Est-ce que desul mu rampe ci ay moromam ba léegi, wala gis nga ne dafa war a dugg ci beneen, jógee ci cercle boobu dem ci beneen cercle?
Waaw, xam nga fii mu toll, ñi nga tudd ñëpp adversaire lañu, waaye moom it moo xam fi mu bëgg a jëm ak li ko mën a may. Xëy na Lac de Guiers 2 la gis ne moo ko mën a may. Lac de Guiers 2 aussi, ku ne xam na ne ci sommet lamb la nekk, ci ténoru lamb ji la bokk. Ah, da ngay naxanteeg moom nag. Boo naxantewul ak moom pour mu bëreeg yow dafay jafe. Mais li leer mooy Franc, ñi nga tudd ñëpp, muy Guy gi, muy Diène Kaïré, muy ku ci mën a doon doomu dangoog ñëpp. Franc moom dama lay wax, ku ne du ma bëreeg moom, xamal ne ah xëy na sa carrière nga tegagul ci moom. Waaye Franc kenn mënu koo bañ, kenn mënu koo bañ. Waaye ku mu tuddit lamba war na leen mën a boole. Mais Lac de Guiers 2 aussi dafa toll foo xam ne ci lamb, ah, pour nga bëreeg moom nag da ngay naxanteeg moom ba mu jox la ko.
Dimanche ba ci topp, Ada Fass ñëw Ndakaaru andi ko. Gars yi koy wax Ada Fass léegi, mais moom da cee yokk ni wax ni nañ koy wax Ada Ndakaaru, parce que Ndakaaru lay teewal, moom lay représenté. Mu bëre fii moom jël daan jël bu rëy digganteem ak Coly Faye numéro 2.
Combat boobu tamit nan nga ko gisee ak taxawaayu Ada Fass ci arène bi?
Mi ngi màgg, mi ngi màgg ci làmb ji. Gis naa ne mi ngi màgg, mi ngi yeewu ci làmb. Gis naa ne défaite yi mu jóge am na lu mu ko yee. Te wóor na ko ne dafa am ginnaaw. Ada Fass dafa am ginnaaw. Ndax Medina yëpp ci ginnaaw lañ toll. Colobane ci ginnaaw lañ toll. Gueule Tapée ci moom la ginnaaw lañ toll. Grand Dakar sax ci ginnaawam lañu topp. Attention, Ada Fass day xaw a indi lecture Mbaye Guèye. Mbaye Guèye ci diggante boobu. Waaw, ci diggante boobu. Chance boobu mu ngi koy bëgg a am. Ci ñoom ñëpp ñu def ko seen mbër. Wax na dëgg, mën na doon mbërum Dakar, waaye na def ndànk rek te xam ne yoon wi yoonu ndaw du gaaw. Yoonu ndaw du gaaw, bien vrai que nag jël na combat, mais mi ngi màgg, mi ngi màgg. Gis naa ne mi ngi màgg ci expérience, mi ngi màgg même ci corpulence. Xale yi sooruñu ko ci loolu, sooruñu ko ci loolu. Mbër yu bari ci biir géew bi lañ koy doog a xàmmee, la ñuy doog a am repère ci moom, te loolu dafa am avantage ci mbër. Waaw.
Léegi mbër bu tolloo fii nii ñu commencé ko bàyyi xel, am yaakaar ne war na mën a bokk ci ñiy téye làmb, lan la war a moytu pour yaakaar bi nga xamante ne nit ñi am nañ ko ci moom ñu gis ko?
Forcé, forcé combat na ko moytu. Jël na combat nag, waaye na bàyyi xel ne bi fi Siteu tolloo lu mel ni dal na ko, bi Diène Kairé tolloo fii lu mel ni dal na ko.
Ba ci Lac Rose ma nga xamante ne Fass la nekk.
Waa, déggoo li ma la wax, biñ ci tolloo lii daloon na leen, mais xëy na moom peut-être sax bon mën na cee génn, mën na cee génn comme ni mu ci ñàkk mën a génnee, parce que ki muy bëreel dafa am sañ-sañ. Ah oui, dafa am sañ-sañ, il est audacieux et puis lu mu bëgg a def da koy def, fitam may na ko ko te néewul doole.
Est-ce que xaaroon nga combat boobu Zarko Ada Fass?
Zarko waaw, non, Ada Fass, ku ñu fay prix da nga koy jël, ku ñu fay prix da nga koy jël, parce que day sagal adversaire ndax day feesal, day mobiliser. Waaw, te Zarko aussi xam na ne liggéey ko indi ci làmb ji. Man Zarko laay félicité le fait que mu jël Ada Fass. Bëree bëree la bëree dem, amul xale xale daal su bët bi rëyee jël ko.
Ada Fass lan la nuru ci Tapha Gueye?
Déedéet, Ada Fass du Tafa Gueye. Ada Fass genre ciwu Mbaye Gueye la xaw a am.
Ci bëree wala ci.
Waaw, ci gis ko bëgg ko. Waaw, comme ni daan Mbaye Gueye ni ko nit ñi bëggee woon. Waaw, bayre bi Ada Fass mi ngi commencé am bayre boobu. Waaw, loolu nañ ci bàyyi xel, mi ngi commencé am bayre boobu moom Ada Fass, parce que Fass dañ ko bëgg, Colobane bëgg ko, te dafa am foo xam ne mooy base lamb ci Médina, dañ ko bëgg. Gueule Tapée génération xale yi la, te daf fay dem booy yëpp da leen di day composé ak booy yi. Moo tax loolu moo lay permettre, moo lay wan ne mi ngi ci yoon boobu, mi ngi ci yoon boobu. Xëy na pour style Moustapha Gueye, gisuma ci moom style Moustapha Gueye, déedéet, gisuma ci moom style Moustapha Gueye.
Fi may jeexalee ak yow mooy Gris Bordeaux Balla Gaye numéro 2. Enjeu wu combat bi bëri woon nañ 2018, ñu ngi ci 2022, Gaston tëgg ko pour le 7 août. Combat ba nag man bu may su ma lay laaj ay combat sax damay bëgg ni la Balla Gris rek nga demal sa bopp.
Waaw, combat prestige la rek, combat la boo xam ne ñëpp ko yàkkamti, vu que ne Gris Bordeaux bëreegul fii, loolu rek war naa tax nga ñëw seetaan ci Gris Bordeaux ci arène bi. Balla Gaye sorteem fii daf ko échec te daf ko bëgg rectifier. Loolooy coow li, enjeu bi mooy loolu. Gris Bordeaux defagul dara ci arène nationale bi, nattagul boppam, parce que Gris actuellement dafa bëgg a nattaat boppam ak ay fansam. Balla Gaye bëgg rectifier li mu fi defoon, loolu rek mooy enjeu bi pour le moment, waaw.
Ndax dina yomb mu rectifier wu ci Gris Bordeaux ak liñ fañ jaaroon 2018?
Waaw, ñoom ñaar bu ci gis nag xeex bu metti boobu tollooguñ ci, tollootuñ ci. Ki ci ëpp résistance, ki ci ëpp engagement, combat bi yow la favorable, mais tollootuñ fi ñuy reyante, déedéet.
Kon clé victoire bi daal engagement la ak.
Plaisir u gis leen ñu summeeku, plaisir u gis booru Gris Bordeaux mu tuus fii, Balla Gaye tuus fii, mu lagg fii. Aspect culturel boobu nekk ci ñoom moom, man personnellement moo ma gën a indi ci ñoom, waaye du bëre ba.
Kontaan naa ci yow.
Merci, merci.
Mbokki amateurs yi, déglu leen, bés bi yegsi na Dimanche 3 juillet 2022, stadium Iba Mar Diop, ñu ànd ci ak les arènes. Ñu daal di teg 3 millions, woote bapat bu mag ni fair play nag la ñu woote. Jël lamb ji daal di koy sargalee le roi des arènes Modou Xarañ Lo. Ci bésu le 3 juillet, ñu ngi ciy xaar nag képp koo xamante ne ni champion nga, ndaanaan nga di dund lamb. Bés boobu bésu lamb la, bésu aada la, bésu cosaan la. Ndax bés bi Ndey Faatu Adama Jali la voix d'or moo koy way, ànd ci ak keneen ki nga xamante ne ni moom mooy Maodo Faye le grand tambour. Dugg bi nag 2000 francs dong la, foo mën a toog, loose bi 5000 francs.